Waaw, xam nga, man avocat am rek laay reprendre kàddu avocat am. Benn ci ay avocat am, maître Khoureychi Ba. Ba ci sax maître Ciré Clédor Ly, bu mu génnee ci Cour suprême, am na ku ci wax ci ñoom, yaakaar naa maître Ciré Clédor Ly, nguur am na doole, doole boo xamee ni boo xeexee ak moom lay metti ci yow lay jóge. Te tey loolu la ñu gis. Maître Khoureychi Ba, bu mu génnee, moom mooy njëkk wax en tant que avocat Ousmane Sonko, ne ni coow lee bari rek, waaye fi ñu toll nii la ñu la ñi ñu jàkkaar loolu bëggoon am nañ ko, mooy mënatu la bokk ci élection présidentielle. Loolu moo nekkoon seen nisar, moo nekkoon seen mbébét. Àgg nañ ci. Ablaye dafa neexul ci ñi ànd ak moom. Neexul ci ñi ko gëm. Muy ay mag, ay xale ak ñeneen ñu am espoir ci moom. Mais dëgg bi mooy la seeni avocat wax. Bu ñu nekk di jéem a tuur lëndëm wala di wut benn porox ndoll naan ni mën naa ne, parce que loolu boo ko waxee, day indi beneen situation boo xamee ni wax leen dëgg bi, ne leen ni mënta nekkati fii nii ñu toll nii pour mu bokk ci élection bii ñu jëm, muy bu 10 bu 25 février 2024. Mooy la réalité. Ay avocat wax nañ ko. Ndax lan? Nit ku dul jum amul. Def na erreur. Erreur yoo xamee ni nag dafa am koo xamee ni lañ doon xaar mooy di nga gis nga nu ñuy woowee siiru wala muus buy rëbb day xool picc. Da ngay gis boo koy seetaan na muy yeeroo ndànk di xool, di xaar picc bi def erreur pour mu dem song ko. Dafa am ñoo xam ne doon xaar kii waroon naaw di picc, waroon a am fu mu àgg ci wàllu politique, dañ doon xaar mu def benn erreur bu ndaw pour ñu song ko. Loolu la Mame Mbaye Niang def, ne damaa def toog di xaar mu def benn erreur rek ma dugg ci porox ndoll boobu, won ko ni dangaa juum. Waaye comme nangu woon ni d'accord ni dangaa juum, dama lay topp ba mu sës. Da ko topp ba mu sës parce que dafa am avantage ci topp Ousmane Sonko ba mu sës. Ba tey mu sës àgg Cour suprême, ñu ne ko ay la yoon daf laa tooñ te daan yi dañ koy confirmer te yemuñu ci, ndax ba ci jëm ci wàllu élection présidentielle du ci mën a bokk. C'est frustrant. Ça fait mal ci ñi nga xamee ne ñoom ñoo bëgg Ousmane Sonko, bëgg mu bokk ci élection présidentielle. Te à la limite da nga naan: mais est-ce que élection boo xamee ne Ousmane Sonko nekku ci, Idrissa Seck ñu naan di nekk wala du nekk, ak yenn ci ay leaders yoo xam ne siiw nañ, ñu ne ñooñ duñ ci bokk, est-ce que élection boobu dina neex? Est-ce que dina doon élection boo xam ne ubbeeku lañ koy woowee, transparente, équitable, xaw ma nuñ koy woowee ci encore. Mais la réalité, il faut que les avocats, les partisans de Sonko, moom ci boppam Ousmane Sonko xamoon ko, moo tax mu ubbi yeneen i bunt. Xamoon ni am na fu muy toll foo xamee ni y a peu de chance pour mu romb. Moo tax mu ne du ma jël nen yépp boole ko ci benn pañe. Naa am yu ma tas. Nga xamee ni bu pañe bi yàqoo tamit dinaa desee nen yu ñu mën a omelette.
Ba tey ba tey ñi
mooy jël yeneen i candidat parrainé leen. Ñu ne Habib Sy na ko waa Pastef ak ñi ànd ak Yewwi Askan Wi jox seen i député lu tolloog 13 ndax mu mën a romb. Ñu ne Bassirou Diomaye Faye, premier jour ñu ne moom mooy numéro nangam, yaakaar naa 20 ci liste bi ñu fiche parrainage yi, xaw ma yu mel noonu. Ñu ne nañ ko jox minimum 1 million de parrain, nañ jël suñu lépp jox ko Bassirou Diomaye Faye.
111.
111. 111, voilà. Nañ ko jox lépp ci lu jëm ci wàllu parrainage. Ñu ne kenn si ñun tamit ma ngay dem, Déthié Fall ci ñun la bokk. Ñoo bokk Yewwi Askan Wi. Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane Dièye.
Dièye ci ñun la bokk. Nañu fexe ba mu am ci parrainage bi lu ëpp. Mu ne nañ ko tas parce que presque jàppoon na ni y a de fortes chances mu bañ a jàll. Bon, loolu moo fi nekk actuellement, mais nañu wax digg dëgg bi Sénégalais yi, surtout ses partisans, pas ay question saaga, ay question dañoo bëggul Sonko. C'est un Sénégalais comme tous les Sénégalais qui mérite des choses en bien comme ñëpp niñ ko mérité. Qui peut faire des erreurs malheureusement, am na ñuy waaye des erreurs qui se payent cash. Surtout boo jàkkaarloog ñoo xamee ni dañ laa ragal, ndax wax bi yëpp loolu la. Am na ñu ragal Ousmane Sonko ci nguur gi. Bu doon seen sago du mës a bokk ci élection yi ñu jëm nii, parce que Macky Sall bokkul. Am na poids boo xam ne am na ko au plan politique. Peut-être au plan électoral, buñ ko nattee ci élection 2019, natt ko ci élection législative, natt ko ci élection territoriale, dafa yokk dayoo.
Ci wàllu poids électoral. Ñu ne ah déet, kii moom wóoru ñu ànd ak moom jàkkaarloog moom ci làmb ji.
Li ci gën a yéeme mooy dañuy àtte bi buñ ci tënkoo, waxuma la bokk ci jongante 2000 ñaari 2024 bi. Waaye mën naa tax toog 5 at yoo xam ne dara du set ci digganteem ak yoon.
Waaw, mais loolu man jàpp naa ne du àgg sax 5 at. Parce que ñoom lay seen mbébét ci opposition, comme liy mbébétu pouvoir actuel, mooy d'abord gagner élection 2024 bi ñu dugg le 25 février. Opposition bu ko gagné, rawatina ñenn ci ay ñooñam ñi nga xamee ni ñu ngi ci biir te jàll mbirum parrainage ak yooyu. Mais kuy njëkk a toog, la muy njëkk a lijjanti mooy mbirum Ousmane Sonko. Loolu moom jarul sax ñuy dañu xool nu ñuy def ba dañuy tëggaat procès wala dañuy defaat nangam, dañu ko def, dañuy lijjanti mbirum Ousmane Sonko, mooy première chose bi ñuy njëkk a def. Dialogue dafa amoon 2019, avant 2019. Ñu ne léegi bon, finalement sax léegi baal nañu, après loolu baal nañu Khalifa Sall, Karim Wade dañ ko génne fii ne ko baal nañ ko waaye doo toog ci biir réew mi. Parce que am na la ma bëggoon, am naa la ma bëggoon, léegi bon génn réew mi. Loolu moo fi nekk, mbirum politique la. Képp ku falu, bu dee ci opposition la jógee, la muy njëkk a lijjanti mooy mbirum Ousmane Sonko. Dina am ay waxtaan, dina am ay négociation ak loolu, c'est tout à fait normal. Mais la réalité mooy qu'on ne se trompe pas, qu'on ne se leurre pas non plus. Réalité bi mooy bëgguñu ko ci loolu, bëgguñu woon bon ànd ak moom ci. Mais ci biir opposition bi am na ñoo xam ne bu doon seen sago tey Ousmane Sonko du bokk ci élection bi, ci biir opposition bi. Tout simplement parce que daf leen di defal ombrage, du ñu siiw, du ñu am, parce que xam nañu ni bu ñu jàkkaarlooyee ñoom ñëpp ñu bokkandoo benn langue, moom la ñuy tudd, moom la ñuy gis, moom la ñuy voter. Ñu ne kii bu demee ñun du ñu amati dara. Lenn lu mën a nekk mooy nekk ci ginnaawam rek di naan ko est-ce que doo ñu may benn poste ministre wala yu mel noonu, parce que xam nañ duñ dem bu fekkee ni moom dafa dem ci ay élection. Am na ñu ko teel a xam ne ni nag man génn toogutuma Yewwi Askan Wi, damay dem sama dem bopp, parce que ñun ñëpp ñoo war a am chance. Waruñu jël kenn rek jël ko teg ko ci kanam ne ni kooku rek mooy mbir mi. Ku waxul ay waxam ñu génn la. Mbirum Khalifa Sall, looloo indi woon coow li.
Dëgg la.
Parce que dañu ñëw ne ni ah ñun, mais y a pas que Ousmane Sonko ci suñu cas. Ñoo taxawalandoo Yewwi Askan Wi, mais bu ñu bëggee jël lépp jox ko Ousmane Sonko, te ñun tamit ñu war a am chance su mën a dem ci ay élection présidentielle, du kenn ku ñuy wax ndax ñun ba ñuy politique moom politiqueul. Moo tax ñu ne léegi moo am benn xiiroo ak xuloo bu am seen diggante ba ku nekk demal sa bopp. Mbirum politique moo demee noonu. Ils vont peut-être se retrouver un jour ci lu mën a doon, mën na am ci at bi ñu nekk ne ak ab élection présidentielle. Kay jiitu wala ka nga xamee ne moo dañuy dem deuxième tour, bu dee dafa am deuxième tour. Kay jiitu, ka nekk ci deuxième tour bokk ci opposition bi, bokk ci Yewwi Askan Wi par exemple. Mais est-ce que Khalifa Sall, bu fekkee ni c'est pas lui, parce que mënuñu insulter l'avenir, mënuñu xam li ñëw ëllëg, est-ce que duñu dellu soit ne ni bon léegi nañu defaraat suñu bopp, nañu xoolaat, parce que l'essentiel mooy na opposition jiitu wala yeneen ak yeneen? Donc mbirum politique moom moo demee noonu, lu sew la. Ñenn ñi dañoo jaar ci fu sew. C'était le cas pour mbirum Sweet Beauté. Ku ñuy wër ne ni kii daf ñu commencé déranger, nga dem ci bërëb boo xamee ni dañ naan oh am nañu ku jàpp nañ ko, dañ ciy dem ba mu jeex, parce que politique moo salte ci réewum Sénégal. Dañ naan def na benn erreur, on va s'arc-bouter sur erreur boobu, dañ ciy dem ba mu jeex parce que arrangé wuñu mu ñëw. Démocratie la, dañ naan démocratie la, waaye bon xeex la, xeex moom na politique fii Sénégal, tous les coups sont permis.
Jërëjëf Alamine, macha Allah.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Cheikh Diop, ba tey ci Ousmane Sonko, laataa ñuy jëm ci li nga xam moom mooy parrainage bi ak Anta Babacar Ngom ak ñi nga xamante ne jaar nañu démb, Khalifa Sall ak nga xamante moom mooy Amadou Ba. Ba tey ci Ousmane Sonko, mu mel ni jamono ji, comme niñ ko waxee, bokkam ci élection présidentielle bi daanaka leeratul wala sax mënatul bokk. Loolu benn la. Beneen bi mooy bu ñu fàttalee ko Ousmane Sonko mu ngi doon wax ne mbir mi du moom, mbir mi projet bi la. Est-ce que comme ni mu ko waxee, gis nañu mu teg ay plan Bassirou Diomaye Faye, Habib Sy entre autres, est-ce que mën nañu jàpp ne ñoom ñooñu mën nañu def le poids par rapport peut-être aux autres candidats à élection présidentielle 2024?
Ousmane Sonko, man yaakaar naa ne xamoon na issue yi, lii am nii nii. Moom xamoon na ko bu yàgg. Ndax pour lan mu xamoon ko? Parce que ci njëlbeen bi moom li mu doon wax mooy que ne, wala sax li ay ex partisan am doon wax mooy que ne mbir mi Ousmane Sonko kese la, amul plan A, amul B, amul C, amul dara. Lépp plan A ba Z Ousmane Sonko la.